Xol macha Allah, ndax maman dafa ñàkk waajuram bu jigéen. Chaque fois mi ngi taxaw naan sama waajur bu jigéen, sama waajur bu jigéen. Donc tey waajuram bu jigéen boobu moo ñëwaat tey, macha Allah, ñu tuddee ko doom ji, waaw, macha Allah.
Moom lañ ko D'accord. Alors maman sa jeeg la, lan nga ñuy wax ci moom ak yan qualité moo la gën a neex ci moom?
Sama jeeg la, sama chéri la, sama xarit la, sama doomu ndey la. Donc nit ku baax la, bëri na xët-xët, réew na nag ba dof, waaye nit ku baax la.
Ah Badou réew na ba dof.
Yëpp na ma, respecté wu ma, jëkkeem boo xam ne respecté wu ko, yëpp na ma, mais nit ku baax la.
Ba directeur, ba directeur, dimbali ñu rek ngir Yàlla, dañ la ko ñaan. Réew na ba dof daal, s'il te plaît.
Dafa réew ba dof, jëkke bu réew, ndax man lu ne la ma yàq. Imaginel am si njëkke naa ko di ko wax yenn mooy dafa réew, dama koy takkal ñaareel.
Ah
Yow nii nii ci aso bi di laa koy takkalee ñaareel rek.
maman ak li nga xamante ne bañ na ko wujj, bañ na ko ba sax bu mu nee Cheikh Ibra jigéen sax muy bëgg a dee.
Waaw, loolu ma ci jaaxal nag, ndax xam naa ne ñaareel bi dama koy takk ba mu ñëw ba pare man may xeex ak ñaareel bi, ndax maman dafa bëgg Cheikh Ibra, maman dafa yëg Cheikh Ibra, da ko safoo, faale ko, respecté ko.
Ah
Maman benn nit moo mën a wax ci àddina mu déggal ko, muy Cheikh Ibra.
ndeysaan.
Bëgg na ko bëgg goo xamante ne maa ko mën a fekkee, ndax démb ba mu méttee maa ngi fi woon. Mariage baak lépp fi la ma fekk, butigu géej géej lépp fi la ma fekk. Cheikh Ibra tam nekk nit ku baax, man mosuma gis ku mel ni Cheikh Ibra.
Ndeysaan.
Nu maman mel tey rek Cheikh Ibra la. Defar na maman, toppatoo na maman, yiir na maman, faale na maman, safoo na maman. Maman aussi yàqu ci dara, da koy sëyal de, ni nga koy gisee nii muy am xët-xët ak yooyu, day sëy ba mu neex, macha Allah, nit ku baax lañ dëgg Yàlla.
D'accord. Ñu gis ne que début ba metti woon na, nekkoon na li nga xamante ne ñoo bokk fu doon liggéey ci Mame Ndiaye Savon, Cheikh Ibra nekk fa comme livreur.
Dëgg la.
Sénégalais yi mu takk ko ñu naan livreur la sëyal, livreur la sëyal, di ko kii, maanaam di ko xeeb ak yu demee noonu, mais mu toog boobu ba léegi.
Ah mais yow, y a pas de sot métier, lépp liggéey la. Nee naa la nekk ci mbedd mi di bale sax liggéey la, di for ay mbalit sax di yóbbu ca pôle ba ñu lay fay sax, lépp liggéey la. Liggéey moo gën lépp, macha Allah. Maam Ndiaye tam di nit ku baax, ndax man tey su ma xamee Cheikh Ibra, c'est grâce à Maam Ndiaye. Man Maam Ndiaye dama ko bëgg, ndax dama koy xool ci man, gaynde la, jàmbaar la. Donc ci ñooñu, à travers les réseaux ci lañ xamante ba man ak Cheikh Ibra dem bay sekkante affaire da njëkkee. Vraiment nit ku baax la, liggéeykat la, ndax livreur dafa am xaalis de, livreur ak am xaalis laay.
Ah ah waaw. D'accord. Alors maman nekk koo xamante ne bi mu nekk en état de grossesse, ku ne xamante ne maman dafa fesoon, foo tourné da nga koy gis, événement yi da doon ñëw, foire yi maman mi ngi fa, parfois muy xuloo yu ne mu dugg si, te mu nekk koo xamante ni si peut-être dafa nekk en état, ñu bëri jàpp ni que dafa waroon a nëbbutu, coow li dal ci kawam ak wax ji, waxi kuuse yu demee noonu, lan nga ci wax?
Ah noonu xëy na lu waroon am la rek, lu waroon am la rek. Peut-être tam nit ki boo nekkee en état, ku nekk ak say humeur ak hormones yi, donc dañ koy comprendre parce que maman melul woon noonu.
Waaw.
Donc su jékki-jékkee rek ñu koy pro, ñii di histoire fii, ñii di histoire fee, xuloo fii, xuloo fee, dañ koy comprendre rek, te xam ne hormones yi la, te xam ne Cheikh Ibra moo fi nekkul woon. Mais Cheikh Ibra tant que mi ngi ci wetu maman, maman du histoire, maman du xuloo, maman du xeex. Bu gisee maman mu histoire ci internet bi, jàppal ne Cheikh Ibra moo fa nekkul, ndax Cheikh Ibra rek lay déggal.
Kon daal Cheikh Ibra wóor ko sori de.
Non, Cheikh Ibra warta sori, warta sori.
D'accord. Alors vraiment gis nañu li nga xamante ni moom moo di gàmmu gi mi ngi jege, bu ñu nee gàmmu xel yëpp day dem ci ki nga xamante ni moom moo di Eva Séduction. Eva Séduction nekkoon jàmbaar yi ki nga xamante ni moom moo di waa Tiwaawoon, di fa def lu bëri, ku ko dégg da ngay dégg muy wax Seydi Aboubacar, Seydi Aboubacar. Ren mu nekk li nga xamante ni moom mooy premier gàmmu boo xamante ni dina na ko manqué, lan ngeen ci wax?
Waaw, man Eva Séduction de ma part personnelle xaw ma ko woon. Donc à travers les réseaux parfois damay romb rek. Donc bi mu gaañoo après si laa duggee si vidéo yi di xool, di gën a xool, di xool. Parce que man damay jàpp, damay daw rek. Du ma ni xaw ma ko à 100%, xaw ma ko, mais mës naa gis ay vidéo, mais doonu ma woon topp ay affaire am. Mais bi mu gaañoo laa xool ne dafay nekk une perte, parce que tamit moom jàmbaar la woon, liggéeykat la woon, nekkoon taalibe Sëñ Babacar Sy. Donc c'est une perte, vraiment c'est une perte. Ñu ngi jaale famille wam, di jaale ay am di jàmmam, di jaale ñëpp. Faama fay géwél rek laa ci xamoon, woo naa ko téléphone pour jaale ko, jotuma ko. Donc dafay metti na torop gàmmu gi sans Eva Séduction, mais Yàlla bu soxlaa, ku soxla da ngay ñàkk.
Waaw. Alors en tant que koo xamante ni jigéen nga, nekk nga ci moom ci monde bi nga xamante ni moom moo di business, seere na, bëri na ay coow, bëri na ay wax, ku ne gis na réseau yi dañuy tafante, dañuy waxante lu ñaaw, di taqal gor boo xamante ni si peut-être que deful dara. Gis nañu li nga xamante ni dal na ko, dal na maam ki nga xamante moo di Mame Ndiaye Savon, ginnaaw bi ki nga xamante ni moom moo di Réma kii demee Eva Séduction, ay kàddu yu ñaaw yu teggi ni en tant que ay jigéen kese nekk ci réseau yi di ko perturber, di wax lu leen neex, lan nga ci wax, noo ko jàngatee?
Bon, man moom damay déplorer loolu. Ñi fi nekk commentaire yi Ak ñi nga xamante ne ñi ngi tafaate, nañ bàyyi loolu. Chaque fois dama koy wax, parce que ñun ci réseau yi lañu am, réseau yi moo ñu may lu ñu am. Man mii Sénégal maa fi njëkk a def live en 2016. Je suis la première personne à faire des lives jusqu'à présent. Boobu sama kër laa toogoon, sama boutique live ma ko may, su ma amee oto live ma ko may, bu ma takkee or live ma ko may, lu ma am ci àddina e-commerce bi, internet bi moo ma ko may. Donc man li may ñaaxaat ñun comme jigéen ñi, ñun ñoo fi ne nekk ay jigéen ñu mën góor, nekk ay jàmbaar di liggéey rek te Yàlla tax. Li may ñaan rek mooy nañu góorgóorluwaat rek, takkaat sëri, liggéeyaat rek. Àdduna amul solo, lépp fi lañ koy bàyyi. Ñiy commentaire, ñi nga xamante ne ñi ngi taf nit ñi, ñi nga xam ñi ngi toog seen kër, elles n'ont pas d'occupation, elles restent là-bas, c'est tout simplement à critiquer les gens, à dire du mal, à dire ay nit def na lii, nit def na lii. Donc man ces genre de personnes là, man li ma leen di conseiller mooy nañu wuti luñ def. Jaay ndox am na, jaay këriñ am na, jaay xorom am na, yooyu boo ko jaayee day jar. Nañ dem wuti ji luñ def comme ñun ni ñuy def. Mame Ndiaye nag c'est une brave dame, waaw, c'est un exemple la ci dëkk bi, c'est une brave dame dëgg Yàlla. Moom góorgóorlukat la, liggéeykat la. Li ma koy sant rek mooy na gën a góorgóorlu, na gën a liggéey. Nit ñi dañ ko bëgg, elle a un don boo xamante ne macha Allah kenn amu ko si. Nit ñi dañ ko bëgg te macha Allah turam egg na foo xamante ne macha Allah, macha Allah, macha Allah, gisagul dara sax. Man li ma koy wax rek, na muñ te xam ne moo jiitu, te ku jiitu rek ñu kii ko. Non, loolu yëpp na muñ rek, parce que àdduna lañ nekk, nit ñi dañuy tuumalaate rek, àdduna lañ nekk. Moom na xam kii elle est, xam moom mooy kan, xam lan lay def ba pare. Balaa dara muy mu reculer tuuti, mu reculer tuuti. Xam nga li ma la wax, moytu na moytu rek, parce que fexe bu ne ñu ngi ko koy jéemal. Man damay wax en toute franchise, fexe bu ne ñu ngi ko koy jéemal pour xool comment elle va faire pour tomber. Jusqu'à présent elle tombewul, waddul. Kon c'est pas aujourd'hui qu'elle va tomber, macha Allah. Donc nit la, amul dara, amul gàkk-gàkk, macha Allah, amul benn affaire boo xam ne, parce que bu ko amoon génne nañ ko. Ah, ici c'est le Sénégal, loo fi def dañ koy génnee. Donc jusqu'à présent on n'a pas de preuve sur elle. Mi ngi liggéey liggéeyam, dañ ko bàyyi mu liggéey liggéeyam comme man ni may liggéeyee, keneen ak keneen ak keneen ak keneen ak keneen. C'est tout simplement ça.
Merci beaucoup Rema.
Ok, merci beaucoup, kontaan naa ci yéen. Merci ba ma ak.
Sas nga ñu ndax sax sa soxna na jéem a gën a góorgóorlu, xam ni yow mii kat am na loo xam ni kat séntu nga ko ci moom. Li nga ko séntu ci moom nag, njëkk nga ko ci yoon bi, mooy takk soxna, def ca la nga ci war a def, yor ko, wàññeeku, nga jël sa yaay ma tudde ko sa doom. Nit bu nul weesu lool, ba wàccu nag bu nul weesu lool, loolu foofu nga mën a yem. Sëñ bi jërëjëf, li ñuy sàkk ci yow nga gën a dolli ñaan nag. Bu ko sëñ bi waxee rek, ci loolu rek, ci loolu la ñuy toog. Waaye juróom góor yi ak bokkam yëpp, macha Allah, suñu xol sedd na. Yow nag ñaan googu dana la dolli ba taalibe bu nekk. Sëñ bi kat dafa am lu muy tiitaru ci taalibe li nga fekk ci loo xam ne kat sëñ bi su ko fekk, su ko déggee daal di noppal. Sëñ boo gis loolu lay tiitaru ci taalibe. Taalibe murit dafa am nu mu war a mel. Taalibe murit dafa am nu mu mel, ndax sëñ bi kat su toogee ba ne kii kat sama taalibe la, am na jikko joo xam ne gis na ko ci moom. Te jikko jooju maam Cheikh ma nga ca. So loolu it su ko nekk ay waajur ñoo ko ci tàggat, ndax ñoom ñi kat bañ may.